Gannaaw bu ñu leen nuyoo comme ni ñu koy defee saa su ne rek, nuyu suñu kilifa diine yeeg yu aada yi, ñaanal leen, waaye di sàkku ci ñoom ñaan suñu borom wéral seeni cër, ñoddi seeni fan, ñu yàgg ñoo gunge ci barke sangu-sang yi. Comme niñ ko baaxoo di defee rek, dugg ci prison yeeg hôpitaux yi, ñaanal ña fa nekk, suñu borom teggi leen nattu yi ci barke yonent bi. Di wax rek ñi nga xamante ne ñoom ñoo ñuy topp à travers les plateformes digitales, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax. Di leen wax rek, on est de tout cœur avec vous. Am connexion yomb na, waaye sant Yàlla bi ngeen xamee fi ngeen koy def, muy DS Prod, la chaîne leader, la chaîne qui vous rassure. Ngeen di àndandoog Tima la lion qui règne. Ay ca mu ngi noonu, ñu fekk si tey nag Mama Awa Fall, comme niñ ko baaxoo di defee saa su ne ci seen rubrique boobu di topp kaa. Yaay booy, ñu ngi lay nuyu.
Waaye sama doom, maa leen di fay. Di leen jox seen wàccuwaay. Di nuyu nag àddina wërngal këpp. Di nuyu kilifa diina, kilifa aada. Di nag sargal ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci hôpitaux yi. Yal na Yàlla tegg leen nattu ba. Ñi nga xam ne caabi di leen féete ginnaaw, yal na leen Yàlla tegg nattu ba. Daraje Seydina Mohamed. Di ñaanal nag ñi nga xam ne ñoo nekk ci àddina wërngal këpp, Yàlla def fi jàmm Sénégal ak àddina wërngal këpp, Yàlla na def, Yàlla def fépp jàmm. Ndax jàmm moo gën loolu, jàmm jàmm ko gën. Yàlla defal ñu jàmm, defal ñu tawféex, mais ñu wér ak wér la sibiru bi nga xam ne bari na, Yàlla nañu ko Yàlla dàqal ci daraja Seydina Mohamed.
Amin amin. Yaay, ñaanal ma kon sama bos xaw a wàññeeku. Parce que tey boo ma déggee nu may waxee sax nga xam ne wéru ma, moo tax ma nekk si ginnaaw caméra yi tey ñu waxtaanee ko rek, yaa ma gën a xam. Bu yàggul dara ñëw nañ fi ci topp kaa, dugg ci sujet wu Nabou Dash. Nga yëkkati woon sa loxo, bamtu li ngay bamtu ñaari yoon, fii ak ay fan yu néew di ngeen gis Nabou Dash ci ay tolof tolof yu gën a yaatu yi mu nekk.
Moo tax mu xam ne ni instant bi dafa gën a dafay sonn, dana jaaxle, te si kanam tuuti di nga dégg leneen ci moom. Man Fall maa ko wax. Billaahi wallaahi war kitaabi, du yàgg dara, Nabou Dash danañ dégg dara ci moom.
Démb ñu jàpp, ñu dégg ni Nabou Dash yoon teg na ko loxo, ndax dafa nekk ci ginnaaw téléphone am di saaga ay nit ak di leen tuumaal. Maman, en tant que seetkat bi nga nekk, loolu da nga koo seet gis ko wala da nga ci amoon yaakaar?
Waaw, lu ma seet gis la ko, gis ko, xool naa ko, xam naa ne kii nekkatul te dañ ko jaar, dañ ko laal mystiquement. Nabou Dash dañ ko laal mystiquement. Xam nga ko yor sa téléphone teg ko sa biir kër, lekkoo naanoo, di wax suba jant bi so, nit ku wér, nit ku nekk nit bu conscience, xam nga ne du ko def. Moo tax ma ne ay tolof dina ko dugg. Te it bëri nay noon, noon dafa bari ci moom. Noon dafa bari ci noon ci moom. Te gars yi teg nañ ko loxo, maanaam def nañ ko loo xam ne dina dugg ci wàllum ndungu siin, te it def nañ ko loo xam ne ndof la koy dugal. Tolof tolof yi rek am na fu ma ko tegoon, mais damaa bàyyi woon dara mu yaatu, yaatu lu ma. Dama ne rek ay tolof dina ko dugg. Am na wala amul? Mais ba tey yaatu lu ma ci diggante ak Nabou Dash. Ndax boobu temps waxu Nabou Dash intéressé wu ma woon. Mais Nabou Dash xamoon naa ne dañ koo liggéey, liggéey dafa ne ci moom. Dañ ko laal mystiquement. Laal mystiquement bi nag moo tax mu foo xam bari torop. Bari na wax te xamatul lu muy wax. Wax na bay xuñ na suturaam yi, uñu na ko. Xam nga nit bu toogee bay uñu sutura yaayam, mais nekkatoo nit. Nit bu toogee bay uñu sutura borom këram boo xam ne doon dañoo tàggoo sax la wax. Ma ne ko nekkatoo nit. Mi ngi noonu nag, dañ koo laal mystiquement. Man dina nekk ci ay tolof tolof. Waxu police sax gisuma ko woon. Man li ma gis mooy tolof tolofu ndof. Dof dugg na ko. Ndax Nabou Dash, nit ku nite du toog naan damay def njaaloo. Viens ñu njaaloo nangam nangam, kooku nite du ko def. Jigéen ju am personnalité du ko def. Nit ku nitewul moo koy def.
Te reewande eggul foofu quand même.
Ndax ku ne Reewande yeggul foofu, ndax ku ne nit ku ñu ko gën a réew ñoo fi ne ci defuñu loolu. Dëgg neexul, kii xelam dafa dem. Li ko dem nag dañ ko daal mystiquement lañ ko laal. Dañ naan dafa laal laalaake, looloo ko jàpp. Dañ ko laal mystiquement, gars yi daal jaxase nañu xelam ba nekkatul. Bu lu ko waaj di def toj ko sa du nekkul loo xam ne moom la ñu war a def da Nabou Dash. Nabou Dash dañ ko war a entrer, mbaa ñu def ci ay waru ay débat déeb, defar ko ay ñaan, may ko loo xam ne mu nelaw. Nabou Dash du nelaw. Li nga ko def day tax du nelaw, du nelaw, amul ay nelaw. Nabou Dash ban heure lay def? Day def interview, toog di wax ba ban heure lay pare? Bu ëllëgee mu dàbbali ko waat. Nelawatul, toog na ay fan nelawatul. Wallahi lesin, toog na ay fan nelawatul. Nañ ko yóbbu hôpital, piquer ko mu nelaw. Waaye nañ jóg ci wàllu ci ay mbiram, wut ci ay xaxa fuufa, wutal ko ay ñaan, sinon du baax. Ndax dañ ko laal mystiquement moo waral lii. Ma tax man la dina nekk ay tolof tolof, te tolof tolof du yàgg dara. Bu amee 3 fan ci lay yem. Nga waxoon naa ko.
Waxoon nga.
Waaw, mi ngi noonu. Kon dañ koy sante Yàlla bu baax, ndax man su ma waxee rek, Yàlla dimbali ma loolu barkeel, ndax wax mu yegg Yàlla la neex. Da ngay santaat Yàlla, julli ci Seydina Mohamed. Waaw.
D'accord, loolu am na solo. Waaye maman, deuxième bi nga xamante ne nag fi mu ne nii moo lëmbee réew mi, mooy comme ni nga koy waxee saa su ne rek, yow yaayu Wally Ballago Seck nga. Ñu xëy gis ay vidéo yu doy waar ci ñu ko jege di Idali ak délégué Amar, kidnappé doomu jàmbur, di ko dóor dóor yu metti, di ko waxloo wax joo xamante ni Yàlla rek moo xam ndegam tegu na wala teguwul. Tey loolu lan nga ciy wax en tant que yaay?
En tant que yaay, rafetlu ma ko. Li ñu def noonu lu ma ñaawlu la, ndax loolu dañuy yàqal Wally Seck. Te Wally deful, yëgul, tinul. Wally nit ku baax la. Wally Seck nit ku baax la. Ku baax nag xaj baw la. Ni naan ku jiitu am xaj baw la. Ku jiitu xaj dina la baw. Noonu bëggul ku ko jiitu. Kon saaga yi ñu saaga Wally, lan la wàññi Wally? Terewul mère jaaga fa mu tollu woon ak la mu daan def ci lu baax ba tey ca la nekk. Wally Seck terewul la mu doon def di ko def ci lu baax ba tey ca la nekk. Wàññiw ko dara. Kon ñoom la ñu def, rafetlu ma ko tey, rafetlu ma ko ëllëg, ndax loolu lu ñaaw la. Parce que nit kenn du ko di ko def yenn yi. Nit kenn du xawi suturaam. Bugguma nit kuy xotti war ma doomi aadama. Te kay xale la, te xëy na xelu xale ko jàpp, muy waxee li ko neex wa ilaa moo xam ki dañ koo yónneem yónni wuñ ko. Ñoom waruñu woon dox ci loolu. Ndax Wally doxul ci lu ñàkk fayda, waxul ci lu ñàkk fayda. Liggéey la xam, jàppale doomi aadama yi. Faraluma Wally, du dama ànd ak Wally moo tax. Sama doom la nag, doomi ñëpp, doomi naan doomi Sénégal. Doomi Sénégal la, waaye li ñu def noonu ma rafetlu ma ko. Dëgg Yàlla, te rafetlu ma ko, te rafetul sax ci ay bët. Rafetul ci dégg-dégg. Kon képp kuy nit rek, loolu waroo koo rafetlu. Jàpp sa moromu jullit, dugal ci oto, dóor ba mu ne nemm, jël paaka nee na teg ko ci putam, teguwuñ ko fenn. Teguñu ko fenn. Loolu tegul fenn, loolu yàqal Wally Seck la. Te Wally Seck, ku ne xam nga ne xol ba dafa rëy. Wally Seck, Yàlla da ko defee ba pare. Gis nga borom xol bu rafet, fu mu bëgg a yegg, Yàlla dina ko fa yeggale. Te Wally xolam dafa rafet, xolam yaatu na. Wally, macha Allah. Wally bu defee dafa war a am émission bu mu war a tourner sax, mu nekk ci benn télé rek, gars yi dégg ko, ñëppay ñëw. Ku ne di ñaan ndimbal ci moom. La muy def mënu ko, xamu ko, wallaay mënu ko. Alal ji ma yëkk di ko joxe mënu ko, ndax Wally Seck mënul dundal ñaata millions d'habitants ñoo fi nekk fi au Sénégal. Mais Wally Seck mënu leen a dundal. Wally Seck mënu la faj seen soxla. Loolu kenn rek ko mën, mi rabbi sama waati wal ardi. Xëy na xolam bu yaatu ak mbaaxam ak bëgg def lu baax moo ko sonal. Yaay wax na ko ci benn interview. Li nga def mënoo ko, mënoo ko, attanoo ko, waaye sa xol moo la moo tax nga di ko def. Nit xol la. Gis nga, nit xol la. Xol bu baaxee, làmmiñ bi nga cay génne lu baax rek, macha Allah. Waaw, kon nag nit ku ba Wally Seck nit ku baax la. Kenn mësul dégg Wally Seck jël micro wax lu bon. Kenn mësul dégg Wally Seck def na nit nag moom nekk su leen noonu. Kon ñi nga xam ne ñoo jege Wally Seck war nañ def lu rafet loo xam ne ba bu Wally Seck gestoo xam ne man ñi ma jege kat ay nit lañu. Mais ni ñu doxalee du yëfi nit. Rafetlu ma ko tey, rafetlu ma ko ëllëg, ndax dafa ñaaw.
Jamono yële ci ginnaaw, bi ko fi Xalifa rappeur defee, génn nga waxoon ko wax ju daw yaram.
Effectivement.
Te it mu génnaat nga menacé waat ko.
Effectivement.
Tey sàkku woon nga tamit yoon teg ko loxo. Ndax Idali ak délégué Amar, da ngay sàkku yoon teg leen loxo?
Ah, en tout cas li ñu def délit la. Du ma ne nag parce que Idali sama doom la, Yàlla boole kook man. Waaye tegul ci yoon.
Kon da ngay sàkku yoon teg ko loxo.
Ah, yooyu yëpp duma ci dugg ndax sama nit la.
Ah waaw, mais yaay, xam nga Waa, Ñëwal, ñëwal.
Duma ci dugg, déedéet, dafa nànk, taxawal. Taxawal. Idali, su ma xamee tey waa Desprot, gannaaw Yàlla Idali la. Waaye man fa may jaar ak Idali ba wax ak moom, fa may jaar ak Idali ba Idali dootu ko defati, man xam naa ko. Te Idali xam na ma.
Mais du nekk yoon.
Déedéet.
Ah.
Dinaa waxtaan ak Idali te dootu ko defati. Ni nag day juum, ndax Idali bañ ko xamee ba tey ci taalibe lañ ko xamee, kenn xamee ko ci lu bon. Dëgg neexul, sama nit la, waaye xam naa ko bu baax ci jàppale doomi adama, xam naa ko ci baax ci xol bu rafet. Xëy na dafa juum, seytaan dafa bëri doole. Sama doom, seytaan dafa bëri doole. Mais Idali, man fa may jaar ba waxtaan ak Idali, fa may jaar ba wax ak Idali, yow doo ko fekkee, sa morom mii toog du ko fekkee. Dëgg du neex. Waaye nag ne nañ ko yóbbu kaso, man soxna Awa Fall ci Idali rafetul, jekkul, waa jaaduwul, du ma ko defit. Dëgg du neex, man yéen ñi du ngeen ma dugal.
Ay yaayu Waly yi, ndekete yaayu Waly yi dañuy protéger seen doom yi. Léegi Comme doo yóbbu délégué am Idali ci yoon, ndax kon délégué Amar dañ ko war a yóbbu ci yoon.
Déedéet, du loolu de. Pour lan ma bañ a yóbbu Idali ci yoon, du yóbbu délégué Amar? Loolu xanaa mooy égoïste.
Kon yéen faramaareen yi daal kenn du laal.
Déedéet.
Mais yéen da ngeen di laale.
Déggoo li ma la wax? Xam nga bu doon ne ñun kenn du laal ak kenn duñu laale, du ma taxaw ni rafetlu ma li mu def. Xam nga xale pël boobu ñu jël ko dóor ko, xaw ma ko. Xam nga man xaw ma ko.
Sama mbokk bandum la de.
Ma dama lay wax rek. Gënoo maa nekk bandum.
Bandiraabay lañ laal de.
Eh wuy ma, ñun de ay doomi mi lañu. Waaw.
Ay ca ñëwal.
Su ma la waxoon léegi léegi to njey daay Fuuta, mënoo ma ko tontu. Te man mën naa la ko tontu, mënoo ko tontu ndax njuddu jéeri nga. Loolu leer na ma ni miti.
Ah.
Njuddu jéeri nga.
Mag may xas di juddu jéeri.
Ma ne juddu jéeri nga.
Yaay man Du ma juddu jéeri.
Juddu jéeri nga.
Mbadantaan laa, fii laa dëkk ci réew mi.
Ma ne juddu jéeri nga, doo benn madantaami.
Ah, du ma mbadantaan.
Ma ne juddu jéeri nga. Déggoo pël, làkkoo pël.
Laay.
Noppi ma ñëw. Xale boobu xaw ma ko guddi, xaw ma ko bëccëg, mais gis naa ko ci réseaux sociaux wax lu ko neex. Di saagay ndey, def lu ko neex. Waaye ñoom warta tax ñu jóg di ko kidnappé.
Di ko Kidnappé, di dugal ci oto mel ni ku nekk Nollywood.
Loolu c'est pas normal. Ñu mel ni ñuy jouer film noonu, c'est pas normal. Rafetlu ma ko tey, rafetlu ma ko ëllëg. Nit bu sain, nit ku am xel mu sain, waroo defee loolu. Wally Seck ay njëganaayam dañu war a def lu rafet, di wax lu rafet, ndax Wally ci loolu lay yëngu. Buñ ko yàqal, bu ñu yàqal sama doom. Nañu bàyyi booy bi mu jàll jàllam, def li mu war a def. Bu ko kenn indil saytaane. Waaw, fa may jaar nag sama xarit Idali bay wax ak moom, kenn du ko fekkee. Tey soo tudd woon turam, du ma tudd turam. Soo tudd woon turam, du ma tudd turam. Te fa ma war a waxee ak moom dinaa ci wax ak moom.
Dinañ tudd turam nag.
Waaw, soo tudd woon turam, man du ma tudd turam. Waaye ki nga xam ne mooy Amar la nga wax, xaw ma, man je la connais même pas, xaw ma ko.
Délégué Amar.
Waaw, délégué Amar xaw ma ko, gis naa ko ci télé bi mais xaw ma ko. Mais Idali moom sama doom la, sama lépp la. Kon fa may jaar ba wax ak Idali, yow doo ko fekkee, sa morom mi du ko fekkee. Dëgg du neex, waaye na naan nañ ko yóbbu sa yoon, nañ ko def nangam. Ah, loolu man du samay mbir. Man daal li ma mën mooy wax bu rafet, lii nga def bu ko defeti, lii du sa cër, nangam nangam, taalibe Serigne Touba nga, am nga loo xam ne du sa cër, du sa waroo koo def. Fii laa yem ak moom ci kàttanu suñu borom. Bu ma déglee ay xayru, bu ma déglu ay xayru.
D'accord, léegi tey ban conseil ngay jox Wally Ballago Seck? Ndax suñu tuddee rek Idali, tudd délégué Amar, dañuy teg ni ay nitu Wally lañ. Tey boo amee conseil boo koy jox.
Dama ne la li ma wóor ba wóor, leer ma ba leer ma, man soxna Awa Fall, ak ni ma xamee Wally ci xol bu yaatu, ni ma xamee Wally ci yërmande, billaahi wallaahi wal kitaabi, bu ñu indi woon kaami ma teg sama loxo, yëgul li.
Mais instant bi yëg na ko quand même.
Dama ne la bañ koy def laa wax, dama bëgg nga déglu ma, man dama bëgg nga déglu ma bu baax li may wax. Dama ne ba ñuy xale di këmate xale bi di ko dóor, Wally yëgu ko. Wally ngi ci le 3 septembre bii. Soirée bi mu war a tëgg. Bi tax ki nga xam ne moo ko war a organiser di des prot wàcc si fii Sénégal, jóge Amérique ñëw. Ci loolu la nekk, talul coow. Talu ko ah.
Ak le 10 bi ci Mauritanie.
Xanaa neex na. Talul loolu. Li mu tal mooy projet yi nga xam ne dañ ko teg ci loxo, mu war koo diriger. Loolu la tal. Yàlla xam na ne yëgul li. Yëgu ko, ndax su ko yëgoon dana na non non non. Xam naa ko bu baax a baax. Nit ki boo ko nee jàkk xool ay mbiram, xam ne kii lu mu capable, lu mu capable.
D'accord, mais mën na ko bañ a yëg, mais tey am na benn conseil peut-être boo ko mën a jox, parce que actuellement.
Waaw.
Yëgu ko woon, mais yëg na ko.
Wally Seck dafa war a waxanteeg ñi nga xam ne ñoo ko jege tey def ay musiba. Na wax ak ñoom, bu dee jege na leen bu baax, ne leen kat lii ngeen ma defal tey ba sama tur di ci génn, bugguma ko. Dafa war a wax ak ñoom. Il est temps Wally Seck waxtaan ak ñoom. Yëpp ci waxtaan lay nekk na, ndax àdduna guerre mondiale sax waxtaan ko, waxtaan a tax juboo am ca. Kon na waxtaan ak ay jegenaayam mi ngi ñi nga xam ne ñoom ñoo jege Wally Seck te bëgg Wally Seck. Wally Seck la soo soxna leneen lu dul ay xuloo, soxna leneen lu dul ay coow. Soxlawul coow, bëggul coow. Kon bu ko kenn indil ay coow. Nañ ko bàyyi mu régler ay mbiram, mën a lijjanti ay mbiram, ba nga xam ne ñi nga xam ne ñu am yaakaar ci moom ba di ko fekk ci buntu rajo yeeg buntu télé yi ñu koy invité, mu mën di faj seen soxla, faj ko, fajaale ay waa këram ay soxlaam. Loolu daal mooy dëgg. Mais ay coow ki xuloo, di dóora di dóore ni dof, loolu teguñu ko fenn. Rafetlu ma ko tey, rafetlu ma ko ëllëg. Waaw, loolu moom maa ko wax moom, rafetlu ma ko tey, rafetlu ma ko ëllëg.
Ayca, jërëjëf yaay booy, li moo nekkoon suñu rubrique topp kaa bi. Su fekkente ni am na lenn loo ñu mën a baaxee tamit pour Baaxee ñu
Waaw, santaat Yàlla rek. Te xale yi gën a góorgóorlu, comme ni ma ko waxee saa su ne. Nañu gën a góorgóorlu, dañoo jëm nag ci Touba. After muridin fii ilaa Touba. Sëñ Touba dafa woote. Ñu ñaan Yàlla nag bésu sëñ Touba bi, Yàlla na Yàlla defal ñu jàmm ñun ñëpp. Ba Yàlla defal ñu fa tawféex. Yoon wi nga xam ne dañuy dem ci wàllu yoon wi, na gaa yëpp def ndànk tey joxe sarax. Ñu def sarax. Nañ def ku nekk soow ak ndox mu sedd mu bari. Ñi nga xam ne dañuy voyage di dem, dañuy def soow ak ndox mu sedd mu bari, yéene ko sarax. Ndax gën na ci yoon bi, ndax yoon bi dina xaw a saf tuuti, dina xaw a metti. Ndax gaa yi gàllankoor gaa yi ak yi jóg nañ de. Mais ku ci jóg rek pour jàpp yoon dem, na nga wut soow mu bari wala ndox mu bari nga génne ko sarax. Boo ko defee di nga dem ci jàmm, ñëw ci jàmm ci kàttanu suñu borom. Ñaan Yàlla, Yàlla defal ñu jàmm ci suñu réew, ndax Sénégal lu dul jàmm xaju fi, jàmm rek a fi xaj. Ndax suñu maam yu baax yi dañ tëdd fi, dañ ñoo ñaanal ñaan ñaan goo xam ne macha Allah dañ ko rawee dëkk yu bari nag. Kon nag dëkk bi dëkku référence la, comme ni ma koy waxee, jàpp ay nit di kidnappé di dóor, man soxna Awa Fall rafetlu ma ko. Yooyu bu fekkee ne seen xel da cay nekk, yéen ñooñu di ko doon ko def, arrêté leen ko, ndax loolu du jikko bu rafet. Yéen référence ngeen ci Wally Seck, da ngeen war a def lu rafet, wax lu rafet comme ni ko Wally di defee. Su ko defee moo loolu mooy jàppale Wally, loolu mooy jëmale Wally kanam, mais du ay jàppante di dóor ay nit, di torturer ay nit, toroxal doomi aadama. Yàlla bëgg ko.
Kon nañ ko arrêté ndax loolu nekkul lu rafet. Macha Allah, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Comme ni ma koy waxee saa su ne rek, man Soxna Awa Fall, fu ngeen ma wooyee rek ci cas rubrique damay door mu daanu.
Rubrique.
Waaw, rubrique cas bi damay door mu daanu ci kàttanu suñu borom, di ko sante suñu borom nag, nga wax mu yegg Yàlla la neex. Kon nag ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di baalu ñëpp àq. Wax gi daal ku ci gën yëg sa bopp, Soxna Awa Fall mi ngi ne baal leen ma àq yéen ñëpp, mais nag dëgg bu jotee dañ koy wax ci kàttanu suñu borom. Jërë ngeen jëf.
Numéro téléphone bi.
Waaw, numéro téléphone baa ngoog, 77 la 521 84 21. Ku soxla Soxna Awa Fall rek, macha Allah, boo ko woowee ci numéro boobu dinaa la xoolal lim la war a xoolal. Bu fekkee yaa xam ci loo nekk nag, yaa xam da nga jaaxle, yaa xam da nga nekk ci bureau ñu doon fa liggéey ñu teggi la fa, yéen te ci loolu laa gën a gaaw. Ngay liggéey ci bërëb ñu ne la fa teggi ne tey nga jóge fa. Ah déedéet, loolu duma ko xool, loolu duma ko seetaan, te ci laa gën a ay. Macha Allah. Kon nag ñëpp góorgóorlu, ñu daal di delluwaat suñu xel ci yoonu satal mustaqim, te bàyyi defante lu bon, bàyyi waxante lu bon, lu am importance la. Sénégal dafa yàqu léegi. Sénégal yàqu na trop, sutura si wax xaweeku na trop. Waaw, lu mënul woon, lu mën a ñàkk la daal, te lu mën a ñàkk la. Macha Allah, yal na Yàlla defal jàmm ñun ñëpp. Macha Allah, jërëjëf.